Nan la dëkk bi mën a dem kanam? Mooy ñu toog waxtaan suñ biir, xool naka la ñu mën a def rek ba Gambia dem kanam, doomi réew mi mën a gis seen bopp ci li nga xam ne rek mooy Gambia bu bees bu nit ñi di oote.
Comme que dañ wax ne Gambia bu ees moo am, New Gambia. Gambia bu ees boobu, yaakaar naa ne njëriñ la, opportunité la pour ndaw yi.
Li ma gis mooy Gambia bu ees bi ñoo jéem a samp, Gambia bu ees bi ñuy jéem a taxawal, dafa am lum laaj.
Mooy ne ndaw yi foog ñu wecci suñ jikko, war a yokka jom bi pour def li nga xam ne dinañu mun a njëriñ askan bi tam.
Man nu ma gisee May Day bi nuñ ko celebrate fu mu nekk nii Gambia, man, like, man, I'm not happy with that. Man foog naa ne war nañoo passé loolu, parce que dem stadium di def sports, loolu du ñu mën a woon Gambian worker bi lan la moo dem through. Te loolu du ñu mën a dimbale pour ñu improve the condition of the Gambian worker. Gambian worker bi sonn na trop.
Nguur du nekk loo xam ne dafa war a nëbbu wante ak ñi nga xam ne ñoo leen fa teg. Bëgg nañ nguur gi di ñu wax ci li ñuy dox, ci li ñuy yëngu, ñun tamit ñu xam li ñuy def.
Foog naa tamit lu Sabally wax tamit dëgg la. Ndawi Gambie léegi fu mu nekk ne ñun ñoo moom réew, ñun ñoo war a jóg pour ñu defar réew. Benn ndaw du ñu bàyyi dëkkam ñëw fii nii pour mu ñëw dimbale ñu defar suñu. So ñun ñoo war a jóg xar suñu tànki tubéy pour ñu mën a defar dëkk.
Gis-gis dañ fas yéene ñëw toog waxtaan ak li nga xam ne mooy askan wi pour leeral mbir yi, make sure ne Gambia dem kanam. Yow, man ak ñëpp ñoo si war a jàppa Gambia dem fu ñu ko séentoo.
Valentine Productions.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne rek ñu ngi ñu join ci programme bi nga xam ne mooy Gis-Gis, comme ni ñu ko dee defee Saturday bu nekk. Yàlla def na ne Saturday bu passé ne la lañ start programme bi. Tey nag dañ fas yéene continuer foo xam ne foofu lañ stoppoon, maanaam ñu doon wax ci li nga xam ne mooy building the new Gambia, ba tax maanaam jeexaluñ waxtaan bi. So loolu moo tax tey ñu ñëw bugg a continuer from fu ñu stoppoon, then ñu waxtaan ci naka la ñoo def rek ba mun a build li nga xam ne mooy New Gambia bu nit ñi di oote. Next week, starting from next week, dinañ bugg a di ñëw ak topics, maanaam topics yoo xam ne dañ leen di jël rek treat leen. Every Saturday dañoo ñëw ak topics yu ees, waaye Yàlla def na ne this Saturday moom dañoo just pick up from where we stopped. Dinañ open lines yi si kanam la si su desee 20 minutes or 15 minutes, nañ open lines yi, ñu pick just two, three calls yoo xam ne dañoo receive, ñoo ñu call ba pare participate ci, maanaam straight si programme bi. Ma la seen xarit Ansu Jack, comme ni ma ko waxee, programme bi dama am ñoo xam ne ma ngi ko defal ak gaay, ñoom ñooy panélistes yi. Of course, suma ndeyjoor, suma right, kii mooy Mr Momodou Sabally. Moom mu ngi fi woon last Friday, jarul ma ko introduce, nit ñi xam nañ ko. Ki nga xam ne mooy Mr Baboucarr Camara, moom tamit moo nekk on my left side, moom tamit suma panéliste la, moom tamit dafa nekk fii like every Friday pour ñu waxtaane ci topic yoo xam ne rek dafa yitteel askan bi. Li ñoo def rek mooy fu mu nekk nii dañoo dugga ci waxtaan bi. Lu ñoo duggee ci waxtaan bi mooy am na benn vox pop boo xam ne dañ ko play ci kanam tuuti rek, waaye balaa ñoo egga foofu noonu, dañoo waxtaanee li nga xam ne mooy problème yoo xam ne Gambien yaa ngi koo jànkonteel fu mu nekk nii. Gis nañ leena lu ci gën a fës mooy li nga xam ne mooy gis nañ ne nawet baa ngi ñëw, nit ñaa ngi am problème yi roads, nit ñaa ngi am problème yi, maanaam li ñoo wax Gambian mindset bi. Loolu yëpp nañ si waxtaanee, Gambian mindset bi, lu tax ñuy ne Gambian mindset bi, lana tax, naka la ñu war a def ba mun a wécci suñ mindset bi, ñu ànd ak li nga xam ne mooy New Gambia. Dinañ waxtaanee ci orientation, of course, dinañ wax ci loolu li nii yëpp, parce que pour change New Gambia du rek ngeen gis ay tali yu ees ak kër yu ees ak yooyu noonu, waaye mind yi dañu war a change, mentality yi, maanaam waxin bi ak doxin bi sax su possible. Ba tax nag dinaa introduce now Mr Sabally, ñu start waxtaan bi, ñu dugg ci biir, because fu mu nekk nii Sabally, yow doo gan ci programme bi, doo gan. Of course, last Friday start nañ programme bi together with Mr Baboucarr Camara. Lu ma bëgg a ñu first waxtaan, Mr Sabally, of course, the last time am na callers yoo xam ne ñu doon complain, yoo xam ne they're very relevant, waaye loolu after dinañ ci deal with. Waaye fu mu nekk nii lu ma bëgg a ñu start with mooy first nañ wax ci li nga xam ne mooy Gambian mindset bu ñu dee wax, mooy maanaam mind yi Gambian si. Gis nañ ne Gambia bi fu mu nekk nii mu ngi war a maanaam dox, waaye nit ñaa ngi complain ne Gambian si nekkuñ di develop. For example, soo demee si street si, si grand place yi, di nga gis ne ndaw yaa ngi toog foofu noonu di ne amuñ liggéey.
Te liggéey du leen fekk foofu noonu. Si lu ma foog, nan lañ mun a def rek ba Gambian si mun a jóg ànd ak New Gambia bu ñu nekk di oote pour mun a change, ñu develop from fu ñu maanaam stop it?
Jërëjëf Ansu, I think waxtaan bi am na solo. Te yaakaar naa ne suñ collègue Baboucarr xaloon na cos affaire si tuuti rek, boy nuñ ko dee waxee. Cos na about orientation. Ko dañ doon wax yëfi patriotism, moom mu ñëw mu ne balaa ngaa wax patriotism, nañ wax orientation. Foog nga orient nit ñi. So loolu mooy yëfi mindset, sa xel ak sa xalaat, naka la moo doxee. Because aduna yëpp lu moo doxee mooy xel ak xalaat. Even Yàlla sax si Alxuraan suy wax mu ne borom xel yi ak xalaatkat yi la moo waxal. Innama yatadakkaru ulul albaab. Kon xel yi ak xalaat yi foog ñu sol si dara. Soo si solutee dara, dara du si nekka. Ñu dee wax rek, loo jàngul doo ko tari. Waaye ñun dañ nekk si situation boo xam ne askan gi amuñ programme yu taxaw yi nga xam ne dinañ xelal nit ñi, especially ñun ndaw ñi, pour suñ xalaat yi mu nekk xalaat bu baax, mu nekk xalaat boo xam ne di nga bugg sa réew, mu nekk xalaat boo xam ne doo def dara luy yaaxa sa réew, mu nekk xalaat boo xam ne doo nekk koo xam ne di nga wax li nga xam ne dina ñaawal wala dina tilimal wala dina yaaxa sa réew. Loolu naka lañ ko defaree? Mooy li ma waxoon di last time si media bi, bokk na itam si school si. So ndaw yi, especially ñun, foog ñu am ay programmes yoo xam ne dinañ ñu jàngal, ñu xam ne dëkk bi Gambia ñun ñoo ko moom. Dëkk bi am na ay njiit, waaye pour defar dëkk bi nekkul responsibility njiit yi rek. Pour ñu jàngal ñi ñu xam ne soo nekkee si community, neighborhood, yaa ngi complain tali yu baaxut, fine, kenn expectut ay ghetto youths yu jógee Ebo Town ñu war a def tali godorong. Loolu soo ko waxee tam, yow sa boppa sa xel manqué na. Waaye pour jël ay xeer ñëw def ko pour wàññi poto poto bi ak ndox yoo xam ne ay yoo dinañ fa mun a dem dëkk yi di lor nit ñi. Paako, ma dee wax rek fii all the time, soxlawul pour nga dem Harvard University pour xam ne sa bunti kër su amee ay pax, ay ndox buy taxaw, ñu ngi fa, ñu ngi am ay yoo, pour nga defar ko. Loolu nit loo pour dem university. Waaye foog ñu create platform si again pour waxtaan façon yu waxtaan yi, ñu xelal ndaw yi pour ñu xalaat xalaat boo xam ne dina baax, parce que su xalaat bi baaxee, jëf bi dina baax, su bonee, jëf ji bon.
That's very true. Léegi Mr Camara, dama bëgg nga wax ci li nga xam ne mooy mindset bi first ak orientation, problème yi orientation bi. Na nga foog ne loolu la ñu war a def fu mu nekk nii pour make sure ne Gambia change wécc bi ànd ak li nga xam ne mooy New Gambia?
And so boobu, the first thing li ñoo mën a def mooy nekk one thing. Nit ki bala moo def daal, il faut mu xam lu moo def. And we have to tell really the people, dañ war a wax nit ñi exactly the direction that we want this country to move forward, and we orient them towards that direction. One moo nekk, ok, ñu ngi complain all the time about employment, liggéey amut. Number one, do you have the skill to do the job? That's one. Il faut ñu dimbale ndaw yi ñu jàng skill. Number two, ñu ngi wax tamit affaire yi liggéeykaay, comme like affaire yi jikko yi. Il faut ñu weccee ko. The last time sos mu ngi ko doon wax fii nii. Then il faut nga jàppale tamit ndaw yi ñu xam lan lañ war a wecci seen jikko. Parce que yow doo mën a toog nga ne, "Ok, let's all go back to the land." Man am di minister. Ah, yow sa doom mu ngi dem proper school, nga ne doomi keneen moom na dem back to the land, bu mu dem proper school. What are you telling people? Kon lu ñoo wax rek, lu waaye di oote na si jiitu. Loolu tamit is another issue. Coming back to the youth sector bi si boppam, soo ko checkee, Gambia is a predominantly a youthful population. Gis nañ fi institution yu nga xam ne leen establish over the years pour ñu dimbale ndaw yi, but they are not functioning properly because resources you guys require to do their job is not there. The policies are there, program of actions are there. Lu tax mu dee fail? They are not funded. Direction is not clearly mapped out. At the end of the day, what do you have? A society that is already talking and talking, nothing will happen.
Ok, léegi ba ma ñëw si problème bi, si point boobu noonu, because gis nañ ne am na ndaw yoo xam ne ñoom dëgga dëgga pare nañ pour liggéey, waaye maanaam amuñ fund pour mun a fund seen project si, pour mun a implement seen project si ñu start. Léegi problème of funding boobu noonu, sometimes dama dee gis ne how to call it, US Embassy ak some other organisation dañ dee mën a come up with funds yoo xam ne ñoom dañ leen di jox funds, ñoom focal point ne léegi ñoom ñoo am pour maanaam distribute funds yooyu noonu. Waaye Mr Sabally, ndax funds yooyu noonu, si sa gis-gis ak ñun suñ gis-gis as patriots, ndax funds yooyu noonu dañ dee egga ci ndaw yi ñu ko war a jox? Because normally lu ma dee gis mooy problème bi du solve Tant que ñu ngi jël di train, di train, di train ba pare joxuñ leen funds pour ñu mën a start seen projects yi. Of course ñu ngi am ideas yi, am nañ skills yi, waaye fund bi su ñëwutee du mën a dem. Yow la nga gis ci loolu?
Non, suma gis-gis mooy li nga wax rek. Funds yi ñu dee isi, liggéey yu ñu war a liggéey duñ ko dee liggéey. More often than not, workshop, training, fine. Waaye ndaw yi soxla nañ at least tuuti xaalis bi nga xam ne di nga ko mën a invest pour start sa business. Like Baboucarr wax na fii, ñu ngi wax ne ndaw yi dañ lazy, which I think is true. Ñun youth si, including myself, ñu ngi try, waaye des na. War nañoo gën a yokka suñ pas-pas pour dimbale suñ boppa ak réew mi. Waaye tam am na ndaw yoo xam ne am nañ ambition, am nañ jom, ñu ngi try, waaye dañ soxla ndimbal. Now léegi lii maa ngi si laaloon International Youth Day bu UNESCO Club organized University of the Gambia, suma speech bi. Ma ne not all Gambian youths are lazy. Waaye the issue is economic system bi ñoo doxal mooy free market economic system, mooy capitalism nga xam ne tubaab yi ñoo ko fi isi, ñu boreeg socialism, capitalism gagné angum si luñ gis. Waaye loolu mooy ne marché yi dañoo dox doxin boo xam ne yëpp dina baax, ñëpp dem si kanam. Waaye ñun jàngakat yi si economics gis nañ ne loolu du dee dox all the time. Léegi-léegi tubaab yi dañ dee wax lu ñuy market failure. Su dee marché yi nu ñoo doxee, jënd ak jaay bi mënut a solve problème yëpp, nguur gi ñoo war a jóg ñu def dara. Like right now, New Gambia war nañoo am funds for venture capitalism. War nañoo create venture capital bi nga xam ne ndaw yi nga xam ne am nañ xalaat, business plans, pare pour jóg liggéey, ñu dimbale leen. Parce que su dee America la, dangaa dem si banque ñu lebal la. Ñooñu seen financial system si ñu ngee dox properly. Ñun suñ bos des na tuuti, so duñ mun a toog rek ne free market capitalism, ku bugg a investment nga dem si banque. Ana banque si? Banque si lebaluñ kenn fii xaalis.
Waaw, ba pare
Borom xaalis yi rek la ñuy jox xaalis.
In some cases dama dee gis dañ la dee laajte ne da nga soxla ku la guarantee o da nga war a won. So su dee yow da nga jógee si comme man nga jógee si family boo xam ne just a humble family la, amuloo ku la jàppale, amuloo ku la support, so yow yaa war a change that family. So in that case, lan la ñoo mën a def? Lan mooy nekk solution to that?
Yeah, mooy li ma wax rek, cause banque si lu ñoo lebalee xaalis, ñun yëpp xam nañ duñ jox baadoole xaalis, borom xaalis la ñoo jox xaalis because of li nga wax collateral bi, foog nga isi guarantee. Léegi ndaw yi nga xam ne mënuñoo am loan si banque si, man maa ngi wax ne responsibility nguur bi la pour ñu create a fund bi nga xam ne dinañ mun a jox xale yi ñu def business. Ba pare maa ngi wax leen, dem naa si benn programme, international organizations ñoo ko fund. Isi xale yi wax def présentation, nga jox nit 30,000, nga ne ko mu dem invest. 30,000 ban soxla la mun a fajal nit léegi? Suñ bëggee dimbali ndaw ñi, dimbali leen, waaye buñ isi ndaw yi def leen si télé pour ñu am si tur bu rafet, te luñ leen a jox du leen njëriñ. So foog ñu gën a serious si suñ li ñoo wax ne Gambia, I mean, the future is the, xaw ma, the future belongs to the young people. Foog ñu create the foundation, fondement bi nga xam ne ndaw yi foofu la ñoo tabax pour seen taax yi jóg.
Léegi waaye ma ñëw back, Mr Camara, waaw, loo am pour wax ci loolu?
One thing lañ war a understand. Look, most of these projects that we have in town, most of them that are telling you youth empowerment or whatever, what do they do in terms of entrepreneurship? They train you, come like, let's say, benn 1 week or 2 week training program, ñu certificate la, jox la what they call a startup capital of even less than 150,000. What can that do to you? You don't even have a risk capital in case you fall down, because that's your first time yaa ngi def business. Yaa understand? Apprenticeship program yu gars yi di wax tamit, most of the time, it's not lucrative. Dafa amul doole enough pour jàppale ndaw yi seen boppa. Loolu moo tax ndaw yi duñ fa dee yàgga. Let's be honest. Ok, nga am project bu nga xam ne, let's say it's about $20 million, nga indi yëpp, let's say administrative support or procurement of materials or whatever. What is happening? The real fund itself does not go to the beneficiaries. And at the end of the day, you know, Gambia have this funny attitude of writing big reports.
Big reports meaning?
You know, telling stories that are very unfounded.
Loo xam ne nekku fa.
Waaw, nga dem to the ground, you don't even meet it there. Comme like yow sa bopp tey, you'll be very surprised nga dem round with all these big projects that they are talking about. Nga dem round, you see the impact it has on the beneficiaries.
Okay. And then there's another point. Balaa maa dem si kaddu askan bi, balaa ma ko introduce, dama bëgg ñu waxtaane ci lii because am na ko maanaam mention problème bi, and I think it's important because projects yu ñu nekk di am fii right now, muy construction ak yooyu noonu, even government bi seen boppa dañ dee jël outsiders ñu def ko, while am na Gambians yoo xam ne they're competent enough pour ñu run ko. Lan nga am pour wax si loolu, Mr Sabally? Lan mooy sa point of view on that?
Boobu nag, to be honest, xam naa ne lu gën mooy projects si contracts ñu def ko, jox ko Gambian si. Waaye am na yenn contracts yi nga xam ne Gambian si amuñ doole pour def ko. Am na yoo xam ne sax tryoon nañ jox ko ay Gambians ñu yaaxa. So loolu dama ko delloowaat si lu Baboucarr lu mu waxoon si orientation, ñu defaraat xalaat yi, xelal nit ñi, jàngal nit ñi, because ñun fii dañ am fi amee skill gap.
Da ngaa bugg a def good masonry job, carpentry job. More often than not, su dee dëgg lañ bugg a wax, buggu ñoo wax rek lu neex nit ñi. Most of the time, foreigners yi ñoo dee gën a am skills yooyu. Waaye boobu tam duñ mën a blame youth si rek. Ana institution, vocational training school, VTC bu nekkoon Banjul, Farafenni they had Anglican Training Center. Ana gaa yooyu yëpp, they all disappear.
Perfect. Léegi, let me come to this point. Beneen point bi mooy affaire yi issue li ñoo wax. Da ngaa dem, for example, damaa jël banks. Da ngaa gis head of banks ak institutions yu bëri léegi, not Gambians yaa ko nekk di run, comme mostly foreigners lañ dee nekk. And then there are still Gambians yoo xam ne even ñu ngi seen ron, ñoo xam ne ñu ngi am the same qualification, even experience bi ñu ngi ko am the same, but yet still foreigners lañ dee prefer pour ñu run those institutions. And then banks yi ak institutions yi ñu ko moom duñ Gambians. So what
Because the issue is, wuyu ma, wax ji yëpp dem na ñëw na mooy lan? Ñun Gambia, we have one attitude, one fundamental attitude that has to change, that has to completely change if you want improvement. That is one, respectante wuñ.
Maanaam joxante wuñ cër.
Non, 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 non.
Ok.
Loolu nekku fa. Tey, ok, tey su ñu nee Mr Sabally, ok, let's say ñu ne dañoo indiwaat back Sabally, let's say as whatever somewhere, somebody will raise an eyebrow. But if they say, okay, the tubaab is here, we used to have those kind of experiences here. Tubaab baa ngi nii, ñu ne, ok, jox ko ko.
Ok.
Yaa ngi understand? And this thing boiled down to the same issue of how project funds have been managed. Look, this is a developing country, or you can even call it a third world country, a poverty-stricken country. We have to accept that fact. Yaa ngi understand? They gave you, let's say, $20 million. $20 million example for a project fund. Yow nga dem nga jël, let's say, okay, 30% of it. Nga dem ko def on procurement. Yaa ngi ko génne si marché bi. Nit ñi apply. Yaa ngi understand? Nit ñi apply, comme like jël that fund bu nga xam ne dafa waroon dem dara pour dimbale Modou Sabally, pour mu jàppale boppam, jàppale njabootam. Nga jël loolu dugal ko feneen. What sense does it make? It doesn't make any sense. Di project bi bu ñu ko design, li ñu fa defoon dafa yomba trop. Lii pour Momodou Sabally la, pour mu dimbale boppam, dimbale njabootam. In 20 years time, dañ expect ne Modou Sabally war naa mun a taxawal boppam, njabootam tamit taxawal boppam. Yow nga ne loolu bu mu am. Look at the projects that we have here.
Affaire la, affaire la. Léegi
yëpp i jënd moto la, you know, i travels, you know, and they will write very big things, you know, we supported youth organization X, Y, Z. What do you give them? Nothing.
Loolu comes to the same thing, mooy orientation bu ñëw wax, problème si problème mindset bi yooyu. Léegi lu ñoo def, dañoo dem quickly, dañoo dem ak Kaddu Askan Wi. Kaddu Askan Wi nag, dañoo maanaam déglu ki nga xam ne mooy Zainab Jagne. Zainab Jagne moom moo demoon outside fi nga xam ne mooy traffic light, maanaam mu gauge opinion ñoo xam ne ñoo fa dee jàlla. Because comme ni nga ko waxee, programme bi is not only meant for man ak Mr Sabally ak Baboucarr Camara, but then even farmer boo xam ne mu ngi Basse, fisherman boo xam ne mu ngi Tanje, nga xam ne dina am maanaam word boo xam ne dina ko mën a yokk ci programme bi pour ñu faj problème yi askan wi. Nañ dem ak segment boobu with Zainab Jagne, then suñ dellusiwee ñu continuer waxtaan bi.
Waaw, ñu ngi nii traffic light. Jërëjëf si li nga taxaw pour wax ak ñun. Li ma la bëgg a laaj mooy mbiri New Gambia bi ñu nekk right now. So ñu ngi wax New Gambia, New Gambia, luy si sa xalaat ak si government bi ak dëkk bi, nit ñi daal, affaire yi jàppalante?
Man suma xalaat mooy nit yi yëpp nañ nekk benn, ñu jàppalante, ñu bugga suñ Gambia, ndax ñun dëkk bi lañ am, moom lañ xam, loolu lañ yaakaar. Kon ku nekk na nga jàppalante ak sa morom, ngeen bokk xalaat liggéey mu mun a jëriñ réew mi. Ndax ku fi nekk tamit, Yàlla moo ko fi teg. Ku fi Yàlla teg rek moo nekk, moo war a toog. Kon ku Yàlla teg, nañ ko dimbale, ñu jàppale ko, ñu àndaa moom, ñu liggéey suñ Gambia bi. Nit yi nag, ñu bari duñ dee xam lan moo nekk wecceeku wecceeku réew. Wecceeku wecceeku réew dafa nekk ne réew bi su wecceekoo, nit yi ñoo war a ceeñaat, ñu liggéeyaat, fexe réew mi nekk beneen programme tam boo xam ne ku leen gis ñu ñee leen. Waaye wecceeku réew nekkut xuloo, nekkut xeex, nekkut di xañante. Ku am gis ku amut, na nga ko fexe dimbale ko ba lu muy yóotu mu jot ko.
Yeneen ñi nga xam ne tam am nañ xaalis nekk si dëkk bi, nekkul ne liggéey bi yëpp président moo ko mun a liggéey. Ñooñu war nañoo jóg, ñu génnee seen alal, ñu taxawal dara si réew mi, doomi dëkk bi am fuñ jàppa, ñu bàyyi di wax ne back way. Man ànduma ci. Ndax lépp lu ñuy uti si yeneen réew yi, suñ ko utee suñ Gambia bu ndaw bi dinañ ko am. Dañ ne Gambia dafa ndaw, waaye loo fi def dina barke. Barke nag mun na andi lu nekk si àdduna. Kon waa Gambia nañ xam ne réew mu sella lañ am, réewu jaamookaay Yàlla lañ am. Ku jàppale sa morom rek, Yàlla jàppale la. Ndax àdduna lu fa nekk mooy dimbale leen, dimbalante. Soo dimbalante rek nga gis bunta bu leer. Kon li may wax Gambien si yëpp, na ñëpp nekk benn loxo, ñu joxante benn loxo ak ndeyjoor ak càmmoñ, ñu liggéey suñ réew mi ba ku ñu gis ñu ñee ñu.
So man question bi ma la amal mooy luy sa xalaat si building the New Gambia?
Si building New Gambia boobu moom neex naa dégg, ñun ñëpp dañ si war a taxaw, because Gambia bi moom ñun ñoo ko moom, kenn moomu ko. Ñun mi fi dëkka ak ñi nekk Gambia yi nga xam ne ñu ngi si biti, ñun ñoo moom Gambia, nañ ko defar. Waaw, loolu. Waaye li ma gis daal si affaire démocratie bi, benn tey nguur gi daf si war a liggéey, because democracy without responsibility boobu du ñu yóbbu dara. Koo xam ne yaa ngi jooy ne di démocratie, démocratie bu ees la, kon da nga war a liggéey, bàyyi di yaaxa, bàyyi di yaaxa nit ñi, di yaaxa tur yi, di yaaxa government bi. Unless ñun ñëpp ñu bokk ak Adama Barrow ak government am bi ñu liggéey, definitely loolu moom Gambia bi du mun a dem kanam unless ñun ñëpp ñu yóbbu ko si kanam. Nga nekk fii oo, nga nekk si biti oo, social media bi daal nañ ko use responsibly. Waaye Gambian boo xam ne you are not responsible, yow da ngaa yaaxa, te kenn warut a bugga loolu. Jërëjëf.
So can you tell me a little bit about your thoughts on this whole building New Gambia situation?
Thank you very much. My little thoughts are, Gambia have gone through a lot of things, and many people were hurt. Many people have gone through some challenges. Many people fled the Gambia because of some things. My thoughts about the New Gambia is we should work on building people together, like reconciling people, people who are hurt. Let us all come together and work towards the New Gambia, because trying to divide ourselves won't take us any further. The only way we can go further is when we unite, when we come together as one people, as one Gambia, as one nation, and work towards building this nation. That's the only way we can go forward. And forget about the past. I mean, there is no way we can go back to the past, but the future is ahead of us. Making good steps and reconciling and working towards one nation, one Gambia, one people. I believe that's the only thing that can take us forward. What I would say is, there are a lot of thoughts coming from different people, and let them be very prudent in their decisions they take. Every decision they take might affect a lot of people. So let them be very prudent and be very careful with every decision they take towards this nation. That's my thought.
Sëñ si, dama la bëgg a laaj si mbiri building the New Gambia, luy si sa xalaat ak loo si am pour wax?
Man, anyway, development bi pour New Gambia, comme ni nit yi ñu ngi complain daal, development nekkul di dem. Development bi dina ñëw, foog ñu jël suñ time, parce que ñun yëpp gis nañ balaa ñu président bi ñëw, nit yëpp gis nañ lu fa nekk. Balaa, comme ni Yaya Jammeh, time bu mu Yaya Jammeh dem, moom bàyyut benn xaalis foofu. So affaire bi du mun a yomba. Foog Barrow sax, problème bu fa nekk, Barrow sax du ko mun a settle. So léegi nii luñ mun a def, ñu come as a one family so that ñu mun a def suñ development. Ak youth si tamit, dafa am xale ñoo xam ne ñu ngi fii, waaye nekkuñ di liggéey. Dafa am ñeneen ñoo xam ne tam borom métier lañ. They have some talent, but they don't have something to do. Like me, I'm an electrician, so I have more than five people. So, but right now, comme ni léegi nii, liggéey nekkul di am. So su fekkee government mun nañ dimbal youth si, balaa ñu jox liggéey ñoo xam ne dañ jógee outside, ñu jox ko liggéey Gambian, man foog naa loolu mooy best thing.
Waaw, ñu ngi maanaam jaajëfal ki nga xam ne mooy Sainabou Jagne ci wonderful vox pop boo xam ne mu ngi ko defoon fi nga xam ne mooy traffic light. Because gis nañ seen waxtaan ak seen wax yoo xam ne dafa leer, waxtaan yoo xam ne dafa jëmale ci li nga xam ne mooy maanaam benn mooy ndaw yoo xam ne ñu ngi jël yooni gannaaw bi parce que dañ gëm ne, because dañ gëm ne maanaam liggéey nekku fi wala amuñ opportunities yoo xam ne rek nañ ci mun a involve seen boppa. Ba tax dama bëgg a first ñu address problème boobu because it's very important. Ñu ngeen ñàkk suñ ndaw yi ci yoon bi. La lañ mun a def, Mr Sabally, pour address problème bi first? Because am na ñoo xam ne returnees yoo xam ne ñu ngi ñëwoon not long ago, about thousands of them, ñu ngi jógee fi nga xam ne mooy Libya, and kenn si gars yi mooy seen président bi. Démb rek mu ma call, mu ma wax leen, mu ne ma immigration, maanaam immigration unit bi in Gambia dafa am yenn agreements yu gars yi amoon ak Italy, seen government bi either or NGO, benn NGO la ñoo xam ne ñoo leen de support. So dafa am promises yoo xam ne dañ leen ko joxoon ne suñ ñëwee dañ leen di look after, dañ leen di jox funds pour ñu mën a run seen projects ak yooyu noonu. Kooku démb rek mu ma doon complain la, mu doon seetaan Gis-Gis, and then dafa bëgg a join show bi, and mu ne gisul government bi def dara for more than 2, 3 months. Ba pare ñoom ñu ngi toog, ñu ngi frustrate. Even am na ñoo xam ne sax dañ am pour delluwaat back. Loolu is not a solution. Lan nga am pour wax ci loolu?
Ansu, dëgg dëgg lii lu daw yaram la, because when it comes to youth issues, man, I'm very passionate about it because I consider myself part, man dama gis ne man si ñoom laa bokka. So lii du problème boo xam ne dañoo wax ne NGO wara EU. Ñun dañ am nguur, government of the Gambia, ñoom ñoo war a taxawal nguur yi ñu solve problème bi. Wallahi, bi ñoo defar the current National Youth Policy around 2009, maa ngi nekkoon si task force bi. Si ndimbali Yàlla, man maa inject a clause pour ñu def a plan naka la ñoo handulee ndaw yi nekk on the back way su ñooy ñëw. Wallahi, at that time man xalaatuma woon ne sax lii dina xew ba tubaab yi dem ba pare bàyyi suñ ndaw yi ñuy dee, parce que tubaab yi ñoo ko tey. It's partly racism. Su doon tubaab yi ñooy dee si géej bi, ndi kon gars yi jóg nañ si bu yàgga. Fine, xale yaa ngee ñëw. Man xaw ma yëfi agreement, cause wax bi dafa bari ba tilim sax, man xaw ma lan mooy dëgga bi. Whether agreement is there or not, it's not my business. Ñun dañ am nguur, nguur bi ñoo war a take care of xale yi. Su NGO bi féelee si responsibility am, nguur gi na jóg taxaw. Xam naa ne man, I was budget director, xam naa ne nguur musuta am xaalis bu doy. Waaye Gambia suñ mbir nu mu fesee si àdduna bi léegi nii, si nguur gi jógee laajte ndimbal si development partners yi, war nañoo mun a
am na, mun na la assure, am na benn fund boo xam ne ñu ngi ko doon follow si news beeg yooyu. Fund bi already dugg na. Mun naa nekk leena fund bi, non, mun na am, uy ma, mun na am fund bi 100% du dugga.
Baboucarr wax na fi fund si fii, nañ bàyyi boobu. Nañ ut lu ees loo xam ne dina mun a dimbali ndaw yi directly, something like cash in hand. Nothing complicated.
Ok, so cash in hand, fan la war a
Among other things, among other things, you know, waaye nguur gi nañ taxawal an institution right now buy deal with ndaw yi dellu si ne si back way, from the back way. Otherwise, the potential consequences lu mu mun a jural si dëkk bi mun naa nekk lu bon. Na Yàlla
Mr Camara, Mr Camara, and then fu mu nekk nii mun nañu open lines yi, dinañ open lines yi si kanam. Mr Camara, mun ngaa wax and then ñu open lines yi. Mr Badji, mun ngaa def seen maanaam topic bi foofu ak numbers yi nit ñi mun a call, participate ci kanam. Mr Camara.
Ansu, lu Sabally wax is very important. Ba pare soo ko checkee of recent, nañ waxante dëgg, dof yi bëri nañ si mbedda bi. We are seeing them. Most of them are young people. Yeah, I understand. In their prime ages. These people could have been very productive citizens. Maybe as a result of frustration here and there, whether they were dañ demoon through the back way or demoon through the back way, they have a frustration. And soo ko checkee from that point of view, in fact, every day nga romba leen and nobody's taking care of them. Coming back to the issue of the funding aspect of the young people, look, these are young people, they want a job. It's not instant success. But the issue is you must provide with something that they can do to earn a living. So defutee loolu, what else do you expect? And even though whereas some of these agreements exist, ñun loolu yëguñ ko. Yaa ngi understand? But then even though su dee dafa am, it's the responsibility of the government to come out clean and talk to the people.
That's very true.
Yaa ngi understand?
Ok, léegi fu lu ñoo def mooy dañoo bàyyi nit ñi nañ mën a call and then ñu continuer waxtaan bi. 4375905, mu ngeen di call, ngeen participate ci li nga xam ne mooy Building the New Gambia. Any problème boo xam ne da ngeen ko mën a raise, da ngeen ko bëgg a raise, waaye ci kaw loo xam ne sax ñu ngi ko waxtaanee fu mu nekk nii moo gën a important right now. Nan la ñoo def ba mun a solve problème yi ndaw yi ak tamit naka la ñoo mën a def ba change suñ mindset beeg yooyu noonu. Mr Camara, balaa nga doon lifin, maa ngi la ko go back, mun ngaa delluwaat back.
Ok, again, trying to change the mindset of the Gambians du yomba. Parce que ñoom gis nañ back way bi naka la demee. Some of them dem nañ, egga nañ. Ñu ngi start di yónnee fees money. Ku nga xam ne daan toog fi xëy na doo am benn 25 dalasi sa poche tey.
Nga mun a toog yónnee sa yaay loolu ak loolu. You help your families. Nga yóbbu sa xale yi, comme like sa rakk yeeg sa mag yi, help your parents to go to Mecca. Ok, next door neighbor mu ngi fa, sa morom la, xëy na yaa leen daan toog si koñ bi di play football or do other things. Léegi-léegi sax ngeen dem te feneen ak yeneen. Tey kooku dem na, mu ngi am, yow yaa ngi toog amuloo. You look at what surrounds you, there is no promising future for you.
That's true, Baboucarr. Waaye boole si loolu tam, suñ semesters yi tam, ñi dee ñëw, ñoom xam nañ ne affaire si, nit ñi nuñ ko fogee foofu, bitim réew melut noonu. Soo ñëwee, amuloo moto boy dawal, nga ñëw nga rent fii Range Rover. Bul won xale yi ne yow Range Rover boobu danga ko jëndee sa xaalis liggéey nga isi ko fii. Parce que loolu moo dee tax xale yi yàkkamte bi tam bari sometimes. So ñu fa nekka, nañ try ñu wax ndaw yi dëgg bi ne affaire si nuñ ko dee gisee si télé bi Europe, affaire si neexewut noonu. Boobu tam nañu dimbale.
Foog nga ñaxa.
Waaw, pour ñu waxtaan ak xale yi, won ne Paco, ok, it's better. Ma nekkoon fii, mënumaa jënd xari Tubaski, fële jënd naa ko. Waaye nekkut ne every day laa dee am njëgi xari Tubaski. Ma am pour ñefe foofu. Te man gëm naa lii, I've lived it, dëkk naa America, ñëw naa. Coono buñ dee coono bitim réew, you know, struggle buñ dee struggle, genn wàlla coono boobu suñ ko defee fii, ñun ñëpp nekk millionaires. I believe that for a fact.
That's very true.
Lu ñoo liggéey bitim réew, duñ ko dee liggéey suñu réew. Te fii mooy suñu réew, fii lañ moom. Loo yàgga yàgga foofu, ñu ne bantalum yàgga yàgga si géej.
Du musa soppeeku jën, nekk jën.
So nañ yokka waxtaan bi, xelalante, yokka liggéey bi tam fii suñu réew, parce que fii lañ moom.
Ok, Mr Camara, am na loolu.
Ok, xam nga, am na lu ma doon wax. Soo bàyyee xel, most of the time, lu Sabally wax dëgg la, but the point remains. Fii sa réew la, fii nga juddoo, fii nga yoroo, fii nga màggee. Gis nga, fekk nga fi say mag, fekk nga fi say morom. Waaye benn tey yow gis loo environment bu nga xam ne is promising for you. Jàng nga school, wàcca nga. I think what the government has to do for now, look, we have seen them create NYSS. Gis nañ leen Youth Council and other support institutions over the years. You must, every year nit ñaa ngi graduate from school, grade 12, nit ñaa ngi dem university. Suñ jàngee wàcce nañ, fu ñoo dem? Amuñ liggéey, ñu ngi toog. Yaa ngi create a society bu nga xam ne comme like it's sort of like a time bomb waiting to explode. You must delay the system, and how do you delay the system? Give them skills. Ku jeexal grade 12, you must pass through a process, comme like Nigeria. You have the youth service scheme, whereby nga dem xëy na benn 2 years process, ñu jàngal la skill.
Ñu ngi wax yëfi skill sets. Waaw, suñ yaay yeeg suñ papa yi xam nañ ne dañ dee sona, especially yaay pour fay school. Xale bi dem ba grade 12 nga ne wàcca na. Dañ war a xam ne tam àdduna passé na fu mu nekk nii, foo xam ne dangaa wàcca grade 12 nga am liggéey. Bu njëkk bi amoon na, balaa ngaa wàcca suñu jël la time standard 1, 2, 3, àdduna bi moo wëcceeku. Léegi degree sax garanti wut la liggéey. Kon ñu xalaat ne suñ jeexalee grade 12 mënuñoo dem university, nañ dem jàngi métier wala ñu dugga si business. Xam ne tam mun ngaa tekki de, waaye mënut a xew in 24 hours.
Perfect.
Foog nga liggéey, nga muñ. Jëf jël. Baye Fall
jëf jël. Waaw, doguma la. Léegi bàyyi ma uyu call bi. Allo, ñu uyu call bi. Allo. Waaw, kooku dem na. Mr Sabally, léegi dama bëgg ñu ñëw back ci, am na kenn ku wax si Vox Pop bi, mu doon wax problème yi, li nga xam ne mooy pour ñu reconcile nit ñi, maanaam nit ñi ñëw benn. Ñu wax ko, ñu ñàkk koo wax, ñu ngi koo feel, ñu ngi koo gis si neighborhood bi ak foo dëkk ak fu mu munti doon ci Gambia bi. Gambia nu meloon xaw naa soppeeku. Of course, comme ni ñu ko dee wax, change su ñëwee dina am lot of things yoo xam ne dina am. Loolu duñ ko mën a bañ. Waaye naka lañ mën a def fu mu nekk nii, Mr Sabally, Mr Camara? Mr Camara, léegi wax ma lan lañ mën a def first at now pour mun a make sure ne nit ñi nekk benn comme nuñ meloon.
Ansu, il faut nit ñi jégalante.
Jégalante.
That's number one.
Ba pare fàtte.
Ñu fàtte. Xëy na duñ mën a fàtte yëpp. Waaye lu nga xam ne is not important, fàtteel. Lu nga xam ne moo ñoo boole together pour ñu mun a move, let's ñu move. Ba pare soo bàyyi xel, wax nga ko fi, dëgg la, benn tey am na xol yu nga xam ne benn tey ñu ngi wax ne xëy na kii waru faa nekk, maa fa war a nekk, because moo métti, man maa fi soonoon. Tey gars yi toog nañ, soo man dama war a am pour ñëw. Look, you look at your capabilities, yow sa bopp, yow la nga mën a def. Xëy na kooku yaa ngi jëm pour xeex kooku, xëy na yow soo fa ñëwee sax you will do worst. So it's better you support the person and you move forward.
Ok.
Well, yeah, am na solo. War nañoo bàyyi xel si loolu. Man dama dee wax loolu all the time. Liggéey sa réew, it's not necessary pour nga am place si nguur pour nga mun a liggéey sa réew. Man gëm naa ne ñun lu ñoo def nii si part of liggéey sa réew la. Am na yeneen ndaw ñu ngi def seen summer bi yëpp summer camps la. Te nekkut government summer camps. Yëpp ay youth organisations yi lañ. Some of them amuñ liggéey si nguur gi. Ñëpp duñ mun a liggéey si nguur gi. Duñ fa xëj, place yi dañ am limitation. So yow soo si bokkutee, bul ko def gars yi, lekkoo si daf nga bugg a see koppa suuf. Te coow lu bari loolu la. Ñu amut liggéey, ñu foog ne, ok, bokkuma si nguur yi, xaaral ma yaaxa. Dëkk bi dafa soxla ndimbal si wax yu baax, wax yi nga xam ne dina defar, bañ a yaaxa. Wax bu ñaaw ak wax bu bon lañ war a bàyyi si dëkk bi.
Ba pare, nekkut ne ñu nekk fii de, ñu nekk si biti tam ñu ngi si. Li waa ji wax si Vox Pop bi, this country, many people are hurt. Man, I believe ne dëkk bi si boppam moo gaañu. Ñu war a defar góom bi. Nañ bàyyi xel si kàddu yi ñoo jox.
Yeah, Mr Camara, fu mu nekk nii am na keneen ku mention problème yi leena mooy li ñoo wax démocratie, for example. Démocratie bi ñu ngi ko maanaam welcome ci New Gambia bi nii. Comme nan lañ mën a def pour ànd ak démocratie bi te tamit démocratie bi njëriñ Gambian si?
Waxoon naa la ko si first episode, waxoon naa la ne, look, the number one thing is every right comes with a corresponding responsibility. Democracy does not exist if you don't even exercise your own responsibilities. And the way it stand, comme like nu mu mel right now, moo nekk ne everybody ku nekk ngay topp suma right la, suma right la.
Programme bi neex na trop.
Sorry, ñu jël ko, Mr Camara. Aha, allo.
Ma ne soo gisee dëgg la tamit seen programme bi nice, waaye soo gisee tamit gën a def baax bi tamit. Dëgg la, xaalis bi ci dëkk bi fii de, waaye youth bi mun nañoo liggéey fii, comme ni suma brother lu ma wax, gars yi mun nañoo jënd fii seen sofa, jënd fii seen lu nekk. Just lu nekk problème bi, dimbali youth bi rek moo nekk problème, loolu moo manqué, waaye loolu su amee everything is alright, suma brother. Ñun youth bi moom dañ soxla pour dimbali, te government bi ñu dimbale loolu suñ ko mën a, because soo gisee bari ñu ngi dee si banque loolu la, youth bi amul fu ñu jàppa fii. Yaay gis nañ bari ñu ne fële, dinañ miss out si graphic yaay, because xam nga, amul liggéey. Suñ ko amoon loolu yëpp dañ ko doon bàyyi, da ngaa gis ne dañoo mun a jàppa si lu ndaw luñ am rek ñu téye si loolu. Dëkk bi fii mun nga fi liggéey, nga jënd si kër, nga jënd si jërëjëf.
Jërëjëf waay sëñ bi, maanaam apprécier nañ sa call ak sa participation because ndaw nga loo nekk di wax. Moom mu ngi wax ci li nga xam ne mooy backway, mooy problème bu ñu doon raise.
Ok, maa ngi la ko doon wax about democracy. Soo bàyyee xel, most of the time, look, da ngaa toppa comme like ko nga xam ne yaa leen em. Soo ne yow tubaab bi ngay toppa, look, tubaab bi moo liggéey, that was centuries ago. Yow, you were confined in a bush at that time. Yow yaa ngi image. Seetalu laa dimbale nga toppa loolu.
Am na solo, am na solo. I think ne démocratie bi, comme oncle boobu nu mu ko waxee si kaddu askan gi, dafa ànd ak responsibility. Waaye doo wax ne suma right, suma right rek, yow li nga war a def pour dem, pour réew mi jëm kanam, waxuloo si dara. Ba pare, back to the issue again, lu keneen ki wax about reconciliation. Nit ñu bari ñu ngi si lu métti si dëkk bi, lu bari xew in 22 years. Soo mënutee dimbale nit ñi ñu heal, ñu faju, bul yokk a góom gi. Te government bi am na si responsibility pour push nit ñi in a direction bi nga xam ne dina nekk li gën si réew mi. Waxoon naa si media bi last time, maa ngi koo waxati. Nañ try ñu create forums yi nga xam ne dina indi unity ak reconciliation. Safaan bi jigut kenn si dëkk bi. Te ñu baree mer si dëkk bi, that's the reality. So yenn kaddu yi suy dem di dem, mer bi dafaa gën a yokku. Te su mer bi yokkoo, lu see tegu du nekk lu gën. Ba pare ma delluwaat si kaddu jigéen bi tam, si kaddu askan bi, ne Gambia dëkk bu yiw la, dëkk bu set la, dëkki jaamu Yàlla la. Man gëm naa loolu. Nañ toppatoo loolu, ñu make sure ne liñ am. Te gis naa ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi ñuy ñeex si lu ñu am si dëkk bi. Waaye xam nga ñu ne sax xefi ñoo la gën a jegeñ, waaye doo ko gis. So nañ bàyyi suñ xel daal, dëkk bi dëkk bu am solo la, dëkk bi nga xam ne Yàlla def ñu may. Nañ ko toppatoo.
Mr Sabally, thank you very much. Mr Camara, thank you very much. Fu mu nekk nii time bi mayatuñu ko pour ñu mën a continuer li nga xam ne mooy waxtaan yi tey ci Building the New Gambia. Of course tamit ñu doon call, ñu ngi leen di baalu because mënuñu woon a dugga because of network beeg yooyu. Waaye next week inshallah nañ ñëw di receive three or four calls pour tamit ñu mun a déglu li nga xam ne mooy opinion yi public bi. Loolu is very important. Mun nañ ko follow on YouTube tamit, nañ ko fa bëgg di def, ngeen xam ci lu ñoo yëngu ci wàllum nan la ñoo mën a def rek ba indi solutions to problems yoo xam ne mu ngi maanaam sonal askan wi. Next Friday inshallah dinaa ñëw, man la seen xarit Ansu Jack. Thank you very much. Nan la dëkk bi mën a dem kanam mooy ñu toog waxtaan suñ biir, xool naka la ñu mën a def rek ba Gambia dem kanam, doomi réew mi mën a gis seen bopp ci li nga xam ne rek mooy Gambia bu bees bu nit ñi di oote.
Comme que dañu wax ne Gambia bu ees moo am, New Gambia. Gambia bu ees boobu, yaakaar naa ne njëriñ la, opportunité la pour ndaw yi.
Li ma gis mooy Gambia bu ees bi ñoo jéem a samp, Gambia bu ees bi ñuy jéem a taxawal, dafa am lum laaj.
Mooy ne ndaw yi foog ñu wecci suñ jikko, war a yokk jom bi pour def li nga xam ne dinañu mun a njëriñ askan bi tam.
Man nu ma gisee May Day bi nuñ ko celebrate fu mu nekk nii Gambia, man, like, man, I'm not happy with that. Man foog naa ne war nañoo passé loolu, parce que dem stadium di def sports, loolu du ñu mën a woon Gambian worker bi lan la moo dem through. Te loolu du ñu mën a dimbale pour ñu improve the condition of the Gambian worker. Gambian worker bi sonn na trop.
Nguur du nekk loo xam ne dafa war a nëbbu wante ak ñi nga xam ne ñoo leen fa teg. Bëgg nañ nguur gi di ñu wax ci li ñuy dox, ci li ñuy yëngu, ñun tamit ñu xam li ñuy def.
Foog naa tamit lu Sabally wax tamit dëgg la. Ndawi Gambie léegi fu mu nekk ne ñun ñoo moom réew, ñun ñoo war a jóg pour ñu defar réew. Benn ndaw du ñu bàyyi dëkkam ñëw fii nii pour mu ñëw dimbale ñu defar suñu réew. So ñun ñoo war a jóg xar suñu tànki tubéy pour ñu mën a defar dëkk.
Gis-gis dañ fas yéene ñëw toog waxtaan ak li nga xam ne mooy askan wi pour leeral mbir yi, make sure ne Gambia dem kanam. Yow, man ak ñëpp ñoo si war a jàppa Gambia dem fu ñu ko séentoo.